مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat àndaat ak yéen ci téere bi ñuy ànd ak yéen muy Riyaadu Saalihiin, di fàttaliwaat wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw loolu ñuy baalu xaq ñëpp te di leen baal xaq ci julli gi nga xam ne moom lañu weesu, waaye di ñaan itam suñ boroom subhanahu wa taala fekkeloo waat ñu ko at yu baree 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 bari te nangul ñu mboolem jaamu Yàlla gu ñu ci def. Bu loolu jàllee, ñu war a tàmbale tey ci buntub sàmm war may jullit ak màggal lu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala màggal, maanaam wormaal sa mbokkum jullit ak fonk ko ak xamle goo xam ne itam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi koy xamle nit ñi, wala rawatina jullit ñi, niñ war a àndee ak niñ war a amee yërmande seen diggante ak niñ war a sàmmee itam kenn ku nekk sàmm àqi moroomam. Mu njëkk cee indi lu suñu boroom subhanahu wa taala wax ne: wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp koo xam ne màggal na xurumatullahi yi, kooku de bu ëllëgee ba bu demee fa Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala dina xam bu baax a baax njariñal la mu doon def. Xurumatullahi nag, saraab dafa wax ne mooy tarku ma naha Allahu anhu, bàyyi li nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala tere na ko, waaye màggal itam lépp loo xam ne itam Yàlla wormaal na ko itam nga màggal ko. Mu waxaat itam ne wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Képp koo xam ne màggal na sha'air Allahi, maanaam loolu ba mu koy wax, ma ngi koy wax ca aj ga, lu ci mel ne hadiya daayaay ak farata yi nga xam ne moom la aj gi àndal, nga di ko def na mu waree. Waaye wax nañ ne itam aaya bi itam jàpp na itam mboolem lépp loo xam ne sha'air la ci diine rek, nga di ko màggal, di ko wormaal. Nee na loolu bokk na ci xol bu ragal Yàlla, bokk na ci ku def loolu daal ab xolam am na ak ragal Yàlla. Mu wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam ne ko: wax fit janaaka lil muminin, na nga sippi sag wàll jëmale ko ci jullit ñi, maanaam bul jàgg ci jullit ñi, bul teeng, bul diis, bul teeng, bul jàgg ba kenn du la ñeme. Maanaam na nga nooyal sag wàll te nga toroxlul ñeel leen te nga ñeewantu leen, waaye bul jàggaaral. Mu waxaat itam dafa tamit: man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian, waaye wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian. Mu ne képp koo xam ne rey na bakkan boo xam ne yoon taxul ñu rey ko, nga xam ne fayontoo waralu ko, wala nekkul woon ci kaw suuf si di yàq, nee na kooku de dafa mel ne ku rey mboolem doomu aadama yépp. Waaye nag képp koo xam ne dundal na benn bakkan rek, moom it mel na ne ku dundal mboolem doomu aadama yépp. Su ko defee saraa bi wax ne itam ne aw fasaadin fil ardi mooy koo xam ne dafa nekk ci kaw suuf si di bokkaale Yàlla, wala koo xam ne dafa nekk ci kaw suuf si di dog nit ñi, di àddu seeni kalpe, wala koo xam ne sax dafa njaaloo, wala moo xam góor la wala jigéen la, te fekk mu am boroom kër, bu dee jigéen nga, bu dee góor ga fekk mu am soxna, kooku yoon rey na ko. Ak koo xam ne itam dafa bàyyi julli, ñooñu yoon rey na leen. Moo tax mu ne aw fasaadin fil ardi moom noonu la ko firee. Waaye ku dul ñu dul ñii daal yoon reyu leen. Kon képp koo xam ne rey na leen ci tooñ leen, na jàpp ne mboolem adduna bi yëpp la rey. Waaye ku leen dundal itam, ku dundal benn bakkan itam, mel na ne itam ku dundal mboolem doomu aadama yëpp. Dundal bakkan nag benn mën naa tax benn nga gis ñu war koo rey, nga fexe ba défendre ko ba kenn du ko rey, wala mu defoon luñ ko war a reyee nga jéggal ko, Wala nga gis ko ko war a rey nga fexe ba dimbali ko, wala nga gis ko muy lor nga fexe ba xeetli ko ba jaar ñàkku ca bakkanam, loolu rek mel nga ne ku dundal mboolem doomu aadama yépp. Kon ci aaya yooyu da nga ci déggee màgg goo xam ne màgg na ko bàkkaarub rey ni màggee, waaye da nga ci déggee itam màgg goo xam ne yoolu xettali nit ba ñàkkul bakkanam ak noo ko mën a defee ni mu rëyee moom it. Kon loolu mooy aay yi nga xam ne indi na ko ngir xam li ci bunt bi nga xam ne moom lañ war a dugg. Su ko defee hadis bi mu ci njëkk a indi nag, mu ne jëlee nañ ci Abi Musa radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: al muminu lil mumin kal bunyaan yashuddu baaduhu baada wa shabaka bayna asaabiihi. Mu ne jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax, nga xam ne birig yi ni ñuy jàppantee ba tabax bi taxaw. Nee na jullit ak mbokkum jullitam noonu lañu war a mel. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu dafa jël ay baaraamam daal di koy ràbbale, roofale ko, wan leen niñ war a mel. Waaye nag buñ fàtte la suñu borom waxoon ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal xudwaan. Sa mbokkum jullit li nga koy dimbalee ak li nga koy jàppalee bu mu doon loo xam ne ak mooy Yàlla la, da nga koy jàppale ci ak njekk ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppalante ci bàkkaar ak noonu. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Musa moomu radiyallahu taala anhu, mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne romb na ci sunu jàkka ji wala ci sunu wala ci marché yi, te fekk mu yor loo xam ne dafa amee ak ñaw ka, lu ci mel ne fett yi bu njëkkoon dañ daan am ak ñaw ka, bopp fett yi, nee na na ko na maanaam na ko ngëpp wala mu fexe ba muur ca dara nga xam ne du lor kenn. Maanaam ci gàttal rek, lépp loo xam ne nit ki yor na ko te mu doon lu ñaw, muy ñaw ka, tey dugg foo xam ne ay nit dañ faa nekk, na fexe ba ñaw ko googee bu mu lor kenn rek. Ngir loolu àq la joo xam ne àq la ju rëy ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Yor loo xam ne day gaañe, nga nekk ci biir nit ñi di leen gaañ, te goo koo gaañ na ko jéggal ma rek, du ca man dara, danaan la jéggal naa la. Loolu itam nit ku nekk war na koy moytandiku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne dafa yor lu ñaw di nekk ci ay biir nit, na ko ngëpp ba ñaw ka la du gaañ kenn, wala mu wut lum ca laxas ba du gaañ kenn. Xadis boobu tey muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Nu'man Ibnu Bashir radiyallahu taala anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na masalul mumini wala masalul muminin fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasad ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saaira al jasad bissahari wal xuma. Mu ne misaalum jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ne, maanaam ci ni nga xamee ne noonu lañ war a bëggantee ak noonu lañ war a yërëmantee ak noonu lañ war a ñeewantee ak noonu lañ war a soppantee. Nee na dañoo war a mel ne aw yaram, yaramu doomu aadama. Fi mu ne yaramu doomu aadama bu ci benn cër mettee rek, nee na mboolem yaram wi yépp dañ koy yëkk, mboolem yaram wi yépp dañ koy yëkk. Ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasad, mboolem yaram yépp dañ koy yëg. Ci nuñ koy yëgee, benn aw yaramam di tàng, wala mu tee ko nelaw guddi, wala mu tee ko nelaw guddi. Nee na jullit ñépp nag noonu lañ war a mel seen diggante. Moo tax sunu mbokk yee nga xam ne ñooy waa Palestine, jamono yi ñu toll, ku ne xam ne gis na coono yi ñuy dund ak njàqare yi nga xam ne moom lañ nekk. Kon loolu képp koo xam ne ab jullit nga rek te amee ak daray ngëm ci sa xol rek, war na laa mett ci sa xol. Saa boo yëgee ne amoo dara lu la mett ci sa xol rek ci lay xew foofu rek, xamal ne sa ngëm Yàlla des na, sa ngëm Yàlla des na. Moo tax ñu yayoo ñaanal lañu, di leen ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom subhanahu wa taala génnee leen ci jafe-jafe yooyu ñu nekk te toroxal seen noon yooyu nga xam ne ñoo leen di sonal, di leen buntuxataal, di leen teg yu metti. Waaye ki gën a mat a ñaanal itam mooy njiitu réew bi nga xam ne mooy njiitu réew turc, nga xam ne moom saa bu lislaam amee jafe-jafe wala ñu attaqué lislaam, bala ñoo dégg kenn moom la ñuy njëkk a dégg. Kon moom it Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala fay ci li muy def, ndax moom dégg na xaddis bi tey mi ngi koy dund. Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala gën a dëgëral te may ñu ay njiiti réew yu mel ne moom. Kon xadis boobu ba tey muttafaqun alayhi la.
Kon ab jullit bu ko dara jotee rek, mboolem mbokki jullitam yépp rek war nañ koo yëg, xool nan lañ ko mën a dimbalee, ñu dimbalee ko. Su ko defee ñi nga xam ne nag néew nañ doole nag te mën nañoo ñaan, nañ ñaan suñu borom subhanahu wa taala alag leen, wala ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala jàmmal leen ci seen noon yooyu. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn bis dafa fóonoon Xasan Ibnu Ali radiyallahu taala anhuma. Fekk booba am na ku ñuy wax Al Aqra Ibnu Xaabis. Nee na Al Aqra daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de am naa lu mat 10 doom, waaye mosuma cee fóon kenn. Nee na yonente bi daal di koy xool, daal ne ko a man laa yarxam laa yurxam, ku amul yërmande de, ku dul yërëme de, kenn du ko yërëm. Ndax foon xale kat dafa bokk ci liy tegtale ne yow mi am nga yërmande, ëmbal nga ko yërmande. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu, mu ne benn bis am na ay nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Biñ ñëwee ñu daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ndax yéen da ngeen di foon seeni xale, atuqabbiluuna sibyaanakum? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw waaw. Nee na ñooñu daan ne ko wallahi de maa nuqabbilu, ñun de duñuy foon mukk suñuy xale. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ah man de bu fekkente ne Yàlla moom dafa nocc ci seeni xol yërmande, man loolu mënuma ca dara. Nga xam ne mi ngi leen di xamal ne kon yéen seeni xol yërmande daf ci amul, ndax foon xale day tegtale yërmande. Moo tax foon xale am solo lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko faral di def lu baree bari, lu ci mel ne ñaari sëtam yooyu muy Asan ak Useynu. Hadis boobu ba tey muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Jarir ibn Abdillah radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku dul yërëm nit ñi, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala du ko yërëm. Ku dul yërëm nit ñi, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala du ko yërëm. Ba tey itam yonente bi jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu daan julli daana wax ne, wala boog nee na kenn ci yéen bu dee julli na woyofal ak julleem bu fekkente ne dafay jiite, ndax kat am na ñoo xam ne dañoo daif, am ñoo xam ne dañoo feebar, am ñoo xam ne itam ay mag lañ, mënuñu taxawaay bu yàgg. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi julli yow dong, bu la neexee nag mën ngaa guddal sa julli. Loolu ba tey itam day sóoraale ñi nga xam ne ñi ngi julli ci julli mbooloo, ñuy bañ a yàggal seen julli ngir bañ a lor kenn ci seeni mbokki jullit, ndax mbooloo daf cee bari ñu fay tase. Am na ci koo xam ne tawat na, am na ci koo xam ne mage gi mage tax na mënta taxaw taxawaayu yàgg yi. Moo tax mu ne booy julli rek jullil julli gu diggu doomu, bul ko baral ba mu ëpp, waaye bul ko guddal itam ba mu ëpp. Bare jël nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana def ak jaamu Yàlla ba mu yàgg mu bàyyi ko ngir bañ sunu borom subhanahu wa taala farataal ko ci jullit ñi. Donte moom xam na ne mën na ko, du ko wàññi dara, waaye day ragal bu ko defee rek jullit ñi mën nañ ko cee gis roy ko, te yonente bi te boobaa sunu borom mën na koo farataal ci ñoom, te mën naa dem ba diis ci ñoom, duñ ko mën a matale. Lu ci mel ne ni mu daan def mooy alwisal, nga xam ne bu daan woor rek-rek daana bañ a dog lu yàgg yàgg yàgg. Ba ko ci jullit ñi tàmbalee roy, gis nga def leen wax ne leen bu leen ma ci roy, bu leen ma ci roy, ndax man kat bokk ma ak yéen, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, man damay fanaan suñu borom subhanahu wa taala di ma leel ak di ma màndal, te yéen bokk ma ak yéen, kon bu leen ko def. Ba tey xadis boobu itam muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Qatada Alxaaris ibni Rabi'i radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na léeg-léeg de dinaa bëgg a julli julli gu gudd gudd gudd, waaye bu ma déggee benn jooyu xale rek ci mbooloo mi damay daldi woyofal julli ga ngir rek bañ a mettital yaayam. Ndax ñuy julli sa doom di jooy te doo xam nooy def, loolu itam dafa metti. Moo tax mu ne léeg-léeg dina bëgg a julli julli gu gudd, waaye dégg benn xale bu jooy rek ngiing, mu xalaat ne ah bu guddalee guddi gi kat, julli gi kat yaayam mën naa jaaxle, mu far woyofal julli googu. Loolu yépp di tegtal rek yërmande joo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ko ci jullit ñi, am na ko ci mboolem doomu aadama yi.
Ba tey ñu jëlee ci Jundub ibni Abdillah radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na suba, na xam ne mi ngi ci kaaraangel Yàlla, mi ngi ci itam sàmmuk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala akuk wattoom. Mu ne képp koo xam ne nag nekk na ci sàmmuk Yàlla googu ak kaaraangeem googu, nag kenn ci yéen di moytandiku di jëme dara loo xam ne lu koy lor la. Nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a jëmale dara loo xam ne lu koy lor la, na xam ne sunu borom subhanahu wa taala mën na ko caa mere ba tàbbal ko sawara jahannam, wal xiyaas billah. Kon képp ko xam ne julli na suba ca waxtu wa, kooku na ko wóor ne mi ngi ci kaaraangeel Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Képp ku koy jéem a lor nag wala di ko jéem a def na ko sudul noona, na xam ne kon mën naa jëm ci merum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te Yàlla bu la meree moom, wal xiyaas billah, sawara su jahannam rek. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Ibnu Umar radiallahu taala anhuma, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jullit mooy mbokkam, bu mu ko tooñ, na fexe ba bu mu ko tooñ, waaye na fexe ba itam bu mu ko jébbal itam ay noonam, bu mu ko jébbal itam ay noonam. Mu ne képp koo xam ne nekk na ci aajoy mbokkum jullitam, man kaana fi xaajati aqihi kaana allahu fi xaajatihi. Képp koo xam ne yaa ngi dox ngir sa aajoy mbokkum jullit, nee na xamal ne yow moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi dox ci say aajo. Mu wax itam ne képp koo xam ne wuññi na njàqarey jullit, na xam ne sunu borom subhanahu wa taala dana ko wuññil njàqare moom it ca ëllëg fa nga xamee ne ay njàqare yi kese la, muy ëllëg yomal xiyaam, sunu borom dana ko fa wuññil njàqare, may ko fa kóolute ba nga xam ne du fa tiit, du fa gis dara lu muy ragal. La ko waraloon mooy li nga wuññil njàqare sa mbokkum jullit fii ci àdduna. Mu wax itam ne wa man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Képp koo xam ne itam suturaal na mbokkum jullitam, bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala dina ko suturaal ni nga xamee ne noonu la suturaale mbokkum jullitam moomu. Ba tey xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon su ko defee mbokk yi, bunt bi jeexul, foofu la ñuy yem, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala may ñu mën koo àggale, di dolliwaat ñaan bu baax a baax nag sunu mbokk yee nga xam ne ñoo nekk Palestine, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dimbali leen ba jafe-jafe yee ñu nekk, sunu borom subhanahu wa taala teggil leen ko. Képp kuy ab jullit, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, war nga cee am yëg-yëg, waaye war nga cee waslu àq itam. Lépp loo man ci ñaanal leen itam nga ñaanal leen. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.